Politique dafa amoon mbooloo.
Non, dañoo bëggoon rey l'islam en Afrique.
Tubaab bi daal waa xaar xaar ma ñëw rek, xaar ma ñëw.
Dañ bëggoon rey l'islam en Afrique.
Xaar ma ñëw. Non, même ma même ma ñëw.
Waa ñëwal, ñëwal, garaawul, bisimilah.
Li ma la njëkk a xamal mooy tubaab bi, saxaaba yi, cause yi taxoon ñu doon liggéeyal Yàlla, cause diine la. Sa sëriñ yow, lu tax tubaab bi jàpp ko du cause diine, cause aduna la.
Cause lan?
Cause aduna la, cause politique la. C'est politique, c'est pas diine. Bu fekkoon ni tubaab Xaaral ma wax la, sëñ tubaab avant ñu koy jàpp, jàkka yi ñu ngi doon nodd, ñu ngi doon julli, terewuñu kenn jaamu Yàlla.
Waa loolu sa xam-xam la yow. Terewuñ kenn lan?
De terewuñu woon kenn jaamu.
Buñ ko jàppee, après buñ ko avant, pendant et après.
Avant, bañ koy jàpp et après boobu amul kenn ku ñu tere woon jaamu Yàlla.
Loolu dara changé aussi.
Waaw, mais avant muy judd rek, avant muy judd.
Waaw. Terewuñu kenn jaamu Yàlla.
Yow da ngay déglu.
Sëriñ bañ koy jàpp, ñoom Alaaji Maalik amul ci jàkk di julli, kenn terewu leen jaamu Yàlla.
Boo dem Boo demee ca Makkatal Mukarrama, lan lañ doon jaamu?
Waa xaaral ma ñëw, non, bàyyil Màkka, kaay fii d'abord balaa ngay dem.
Déedéet, ah waa boo paree yow tamit nga ñëw.
Dañoo dañoo nekk ci cause, dañoo nekk di xool ba xam sëriñ
Alpha Alpha le benn la de, Kaaba bi dem na, mu ngi Tuubaa kay.
Baal baal
Tout est lié.
baal baal. Non, baal, après boo ñëwee après man tamit ma ñëwaat tontu la.
Léegi xaaral ma ñëw, léegi xaaral ma ñëw. Léegi loolu c'est faux. Sëriñ bi nekkul woon diine moo tax ñu jàpp ko, c'est politique. Dañoo gisoon daa am mbooloo, tubaab bi am lu mu bëggoon doxal ci dëkk bi. La preuve mooy ba ñu jàppee sëriñ tubaab, avant ñu koy jàpp, jàkka yaa ngi fa woon, nit ñaa ngi doon nodd, nit ñaa ngi doon julli.
Non, non.
Bañ ko jàppee nekkul diine moo tax jàpp, parce que bañ ko jàppee Alaaji Malik amoon na jàkkam.
Bàyyil mbooloo mi. Alpha, li ngay wax ni sa xam-xamu bopp la.
Déglu ma, non, déglu ma, xaar, da ngay déglu nag, da ngay déglu ba pare.
Sa xam-xamu bopp la yow.
Yunus, fayal Yunus da fay fayal micro, fayal micro, s'il te plaît.
Sëri Non, bu ko fay Yunus, bàyyi ma bàyyi ma wax ak moom de.
Xam nga waaw, mais da ngay déglu, da ngay déglu.
Waa ata
Déglu,
Waaw, da ngay déglu
waxal.
da ngay déglu.
Bamba, Bamba, Bamba.
Waa waxal.
Sept ans, sept ans.
Bamba, da ngay déglu, da ngay déglu Cheikh bi su la expliqué après, léegi yow nga tontu.
Waa waxal.
Ok, xam nga yow da ngaa ñëw wax ne Sëñ Touba li mu liggéey moo gën saxaaba yi lu ñu liggéey fuuf, loolu nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Ok, léegi nag da ngay déglu, soo dégloo après léegi Cheikh bi dina la indil ay leeral yu leen nañ. Su fekkee ne yow dañ laa indil dëgg di nga jël, n'est-ce pas?
Man waa ñëw leen, Alpha, yow laa déglu de.
Ok.
Incha allah, waa léegi déglu, Cheikh bi dina la wax, bismillah. Après nga.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy archive yëpp, archive yi nga xam ne mboolem sénégalais ci histoire du Sénégal ci la ñuy dellu.
Mhm,
Ñoom Iba Der rek, ñeneen ak ñeneen ci la ñuy dellu.
mhm,
Paul Marty lu mu bind, David Robinson, ci loolu la ñuy dellu.
mhm.
Parce que amul benn sénégalais boo xam ne bind na archive yi, archive tamit, archive yëpp tubaab yi ko bind. Amul benn yoon ci archive yi buñ ne sëriñ bi luñ ko jàppee moom mooy dañoo tere nit ñi jaamu Yàlla mu résister. Déedéet. Sëriñ bi bañ koy jàpp, Alaaji Maalik kenn jàpp ko te amoon na jàkkaam, mu ngi doon julli, te amoon na daaraam. Sëriñ bañ koy jàpp, exemple laa la jox ci mag ñu ñu xam, Papa Baay Ñas, Ablaye Ñas, mu ngi woon ak jàkkaam di julli, kenn terewu ko woon jaamu Yàlla. Sëriñ bañ koy jàpp, ñoom ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex amoon nañu seeni jàkk, ñu ngi daan julli. Mouhamad Xaame Ba ak ñeneen ak ñeneen ñëpp am nañ seen jàkk, ñu ngi daan julli. Comme sëriñ bi luñ ko jàppee du woon cause diine, nekkul woon dañoo tere nit ñi jaamu Yàlla ñu jàpp ko. Sëriñ bi ci mbooloo bu mu yoroon mu topp ko, tubaab bi ragal ni mbooloo bu bari bii ci politique bu tubaab bi doon def, tubaab bi bëgg a tas mbooloo boobu, mu résister, ci la ko tubaab bi jàppee. Comme sëriñ bi nekkul cause diine moo tax ñu jàpp ko. Tegal loolu fee.
Waa léegi ma ñëw.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Waa ñëw, waaw.
Saxaaba yi seen jaloore yépp cause diine la. Badar lan la? Cause bi diine la. Uhud cause bi lan la? Diine la. Bilaal bañ koy diri ci mbedd Màkka yi ci naaj bu tàng jër, deram di xolleeku, mu naan ahadun ahad. Yow sa sëriñ bañ dammul, sa sëriñ Sëriñ Tuubaa bañ tubaab bi dammuñu sax bañam. Bilaal ci mbedd tali Màkka yi lañ ko diri yu tàng jër, der bi di xolleeku, mu naan ahadun ahad. Boubacar, teel sa micro s'il te plaît. Sa sëriñ bañ dammul ci moom,
One of the very last Africans.
sa sëriñ bañam dammul, sa sëriñ daram deret génnul ci moom, sa sëriñ xoosuwul ngir lislaam, xoosu dafa ko ngir lislaam. Abdullah ibn Mas'ud fa mu toogee keroog ci kaaba gi di jàng ar-Rahman lañ ñëw dagg ñaari noppam, saxaaba boobee. Ammaar ibnu Yaasir dañ ko téye, tëral ñaari waajuram, dóor ko ba mu xam, tëral ñaari waajuram, rey ko seen kanam muy gis. Xabbaab Ibnu Arat ab tëgg la woon, dañ ko fekk bool bu muy tëggee tàng jër, ñu teg ko ci lex bi, lex bi topp ko. Ñii seen deret moo tuuru ndax lislaam.
Allahu akbar.
Salmaanul Farisi ay ati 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 at Muy wër di xool yonente bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci bible bi kan la, mu koy wër ay ati ati at, coono bu nekk mu daj ko, dem ba nekk ab booy, nangoo nekk booyu nit pour rek jàpp ni dëkk ba mu nekk nekk fa booy, yonente bi foofu lay ñëw, bu ñëwee fekk ko foofu mu daal di koy gëm.
Waaw.
Yàlla tagg leen ci alquran ne wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaara walladina tabacuhum bi ixsaan radiallahu anhum wa radu anhu. Yàlla mu ne saxaaba yi nga xam ne ñoo gàddaay jóge Màkka ak saxaaba yi fekk Madina ak saxaaba yi ñëw seeni ginnaaw, ñoom ñëpp Yàlla gërëm na leen. Yàlla tagg leen ci alquran ne rijalun sadaqu maahadula, ay jullit yoo xam ne, ay nit yoo xam ne dañoo gëm, dañoo nangu, dañoo dëggal kóllëre bu ñu amantoon ak Yàlla. Sa waay, saxaaba yi ba ñuy dund la Yàlla ne ñu ngi aljanna. Mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yéen ñu demoon Badr, def leen la leen neex, jéggal naa leen. Sa sëriñ fan la ko Yàlla jéggalee ci alquran?
Waa léegi
Saxaaba yi, déglu ma, saxaaba yi doon jaayante suufu garab, déglu ma, saxaaba yi doon jaayante suufu garab.
waaye Alpha yow
Après Cheikh bi da lay jox nga wax. Bamba déglu
Déglu ma, maa ngi ñëw. Saxaaba yi doon jaayante suufu garab, ay milliers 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 wu personnes. Yàlla lu mu wax? Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Yàlla mu ne gërëm naa ñi ñëpp, baal naa leen. Jullit ñi jaayante ak yow ci suufu garab gi, jéggal naa leen. Ana ban nit la Yàlla ne jéggal naa la? Ana ban nit la Yàlla ne yow boo deewee aljanna nga jëm fekk yaa ngi dund? À part saxaaba yi, ban nit la? Saxaaba yi ñoo bàyyi seeni alal bu ñu amoon Makka. Musab Ibnu Umayr nga xam ni tey lu gën a cher ci dëkk bi balaa kenn di ko sol ci àdduna bi moo koy sol ci àdduna bi jamono jooju, lu gën a cher balaa kenn di ko sol moo koy sol, ndax yaayam commerçant amoon alal bu bari. Maanaam lu tegu lu high class lu ne balaa lu génn ci marché bi balaa kenn di ko sol moom moo koy sol. Fu mu romb xeetu parfum bi dina def ay heure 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 doog a dem. Musab ba mu duggee ci lislaam loolu yëpp la bàyyi, dem nekk ambassadeur yonente bi Madina. Musab mujj benn yére lay sol, yére bi day dem ba da koy dëbb daaxe ndax lislaam. Musab boobu nga xam dafa bëri woon ay yére, mënoon a sañse. Musab ba mu faatoo sër buñ ko sàngee sax amul sax sër buñ ko sàngee, sër bu mat. Yaax yi saxaaba yi moo tax ñoo tax Serigne Touba xam diine. Saxaaba yi ñoo tax Serigne Touba nekk jullit ginnaaw Yàlla. Ndax ba yonente bi faatoo, saxaaba yi bu leen neexoon croiser les bras toog. Aboubacar moo ñëw dajale alquran ci bu njëkk, Ousmane ñëw dajale ko deuxième fois. Saxaaba yi daal di tas dem Afrique, dem Europe, dem fu ne ba dugg Afrique. Ba tey Serigne Touba ay maamam mun a jot ci diine, moom Serigne Touba mu mun a jot ci diine. Nga taxaw nga naan kooku noonu lu mu liggéey saxaaba yi liggéey ko.
Waa léegi ma ñëw.
Yow est-ce que gars yow est-ce que ça va?
Waa léegi may ma wax.
Est-ce que sa lépp ñëw?
Mais yow kay ñu wax nga ba pare kay may ñu da ngay déglu yow.
Ah Léegi li ma bëgg nga indi moom mooy.
Kon yéen.